Dafa am mère bu am 54 ans sëy ak ku am 24 ans. May laajte, Alxuraan dafa tudd fenn ne kuy sëy na kii magee lii, na kii magee lële, wala loolu amul lu ci diina lislaam wax?
Sëy kay ci bëggante la aju. At su fekkee ne day am, mu ngi am ci ki nga xam ne jotagul sëy. Waaye miy góor ak miy jigéen, su fekkee ne jot nañoo sëy, amul dara lu leen tey sëy. Su fekkee ne ku mag ki, su fekkee ne ku góor ki moo mag ku jigéen ki lu bari, ba tey amul jafe-jafe. Su fekkee ku jigéen ki tamit moo magee ku góor ki lu bari, ba tey amul jafe-jafe. Donte nag soo ñëwee ci société yi, su fekkoon ne góor maanaam moo takk xale bu ndaw, problème bi du bari. Waaye su fekkee jigéen nag moo sëy ak xale bu ndaw, moom problème yi day bari. Mais loolu nag dara du ci diine. Wax dëgg Yàlla, wax yooyu ñu ci wax moom dara du ci diine.
Léegi comme loolu du diine, lan la diine wax ci ñi mel ni Cheikh Ahmed Cissé, topp ci sëy bi di wax suba ba guddi bëgg mu tas, ne ñoom seen xel moo ko rafetul, rafetlu wut, di xas meer bi, ñii di xas góor gi? Ñooñu lan la Alquran wax ci ñoom, wala Alquran waxu ci ñoom dara, dara, dara?
Maanaam lu rafet ci xel, loolu yëfu nit la. Diine moom lu dagan ak lu xaraam moo ci am. Sëy dafa dagan, njaalo moom dafa xaraam. Am na it li Yàlla xaraamal ci ñun ci sëy, te mbiru âge yooyu bokku ci, moo xam ci ñaari wàll yëpp. Su dee nag nit koo xam ne moom yoonam newul ci sëy ba, mu ne moom xelam nanguwu ko, déjà jafe-jafe rek foofu la nekk. Lu sa yoon newul, sa xel lu mu cay nangoog lu mu cay bañ. Yow kay sa xel na nangu wala muy bañ ci loo xam ne sa mbiru bopp la. Te léegi leneen li ci am solo, loolu mooy yoon. Nit kay su fekkee ne danga naan sama xel nanguwu ko, xam nga si misaal, mën nañoo teg fii ab lekk, nit ne man lekk gii de sama xel nanguwu ko, waaye loolu yow la concerné. Doo wax ne sama xel nanguwu ko bu ko kenn lekk. Sa xel nanguwu ko, yow bu ko lekk. Ki nga xam ne xelam bañu ko, moom na ko lekk. Mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Yàlla nag soo demee ci Alxuraan, lu ñuy wax ak yàq, day wax ne moom buggul yàqkat yi. Buggul yàqkat yi mooy leen, dafa am benn aaya boo xam ne damay wax ne wax bi ma gën a neex ci Alxuraan, ci aaya boobu la nekk. Yàlla day wax ne: wabtaxi fi ma aataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayka wala tabgi l fasaada fi l ardi inna Allaha la yuhibbu al mufsidin. Yàlla day wax nit ñi ne nañu sàkku ci li nga xam ne moom la leen Yàlla dikkee, kërug alaaxira. Waaye bu ñu fàtte it seeni wàll ci àdduna. Xam nga nit ki ku mu mën a doon, su fekkee Yàlla dalaa jox pouvoir, su la Yàlla joxee kàttan, wala Yàlla jox la alal, wala lu mu mën a doon, loolu nanga ci sàkkoo kërug alaaxira. Nit ki lay tax mu mën a jëriñu bis penc mooy mu gëm Yàlla tey jëf lu baax. Jëf lu baax nag ak yàq da caa bokkut. Yàlla mu ne ci lim la dikkee, moo xam lu mu mën a doon, moo xam pouvoir la, moo xam popularité la, moo xam lu mu mën a doon, yow ci loolu na nga ci sàkku kërug alaaxira, te bul fàtte sa wàll ci àdduna. Wax bi ma gën a neex ci Alxuraan nag foofu la nekk. Li Yàlla di wax ne: wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, na nga rafetal kem ni Yàlla rafetalee ci yow. Gis nga nit ki kum ci mën a doon, damay wax ne maanaam lépp loo buggul, lépp loo buggul ku la ko def, bu ko def doomu aadama. Lu mu mën a doon nag, amul kenn ci ñun ku bëgg am sab sëy, nit bàyyi koo fële di ko yàq.
Wallaay dëgg la.
Amul kenn am. Loolu yëpp ci coobare Yàlla la amee. Fal ci coobareem. Fexeel ba loolu yow na nga ci jëfe loo xam ne lu baax la, waaye bu ca yàq mukk, te it bu ca ñaaw. Yàlla mu ne na nga rafetal kem ni Yàlla rafetalee jëmee ci yow, te bul sàkku ak yàq ci kaw suuf, ndax Yàlla bëggul ñi nga xam ne dañuy yàq. Kon bépp nit koo xam ne yitteem dafa nekk ak yàq, ak yàq ji nu mu mën a doon, na xam ne Yàlla moom lu mën a xew bëggul ak yàq. Te ku bëgg a mucc ëllëg nag, bëgg a rëcc ëllëg, na fexe ba loolu na ko moytandiku, lépp loo xam ne ak yàq la. Kon loolu lu mat a bàyyi, kon loolu lu mën a xew lu mat a bàyyi xel la daal.
Waaye Yow, dama gëm ne yow kuy weddi waxi yonent bi nga. Yow weddikati waxi yonent bi nga. Te loolu daf lay def yéeféer. Nan nga mën a nekkee jullit ba pare di weddi yonent sallallahu alayhi wa sallam?
Macha Allah, am na solo, sa laaj bi am na solo. Xam nga problème bi, xam nga fu mu nekk? Mooy li ñu jàppee waxu yonent bi. Maanaam nit ñi ñoom li ñuy tuddee waxu yonent bi, ndax loolu la Yàlla saxal na mooy waxu yonent bi wala déet? Xam nga nit su ñëwee ñuy wax ci koo xam ne ab yonent, xam nga damay wax ne maanaam baat yi ci boppam, te ndax dama waxoon ne sax xeet yi nii maanaam am noo ci exposé sax des fois day am solo. Yonent mooy lan? Yow saalum saalum nga, dégg nga wolof bu baax. Yonent mooy ku ñu yónni. Cheikh Ahmed, fi mu toll nii yow mii soo amoon sab ndaw yónni ko ci barab, nga ne ko damaa bëggoon soo demee nga waxal ma lii, defal ma lii. Moom su demee ba yegg fa mu jëm, ndax day jëf lu wuuteeg la nga ko wax loo la nga ko def loo? Ah, Cheikh Ahmed.
Waaw, non, dafay def la nga ko santoon ak la nga ko wax loolu lay def.
Waaw kay, ñun nag loolu la ñuy wax. Xam nga dañuy wax ne yonent bi yonent la. Yonent mooy rasuul, mooy lu tubaab di wax messager. Messager mi rasuul, li ko tax a doon rasuul mooy risaala. Messager, li ko tax a doon messager mooy message. Fi mu toll nii adduna bi yëpp foo ci dem, koo ci laaj lan moo doon message bi yonent bi, dalay wax ne la téereb Yàlla ni alxuraan lañ lay wax, dañ daan la alxuraan la. Waa léegi naka la ñëpp mën a xamee ne message bi yonent bi mooy alxuraan, nga xam ne moom ci boppam sax moo ko tax a doonub yonent? Ñu ne la léegi yonent boobu la nga xam ne moo ko taxoon a doon yonent, nga xam ne moom rek la ko Yàlla joxoon, mu jottali ko, bàyyi ko fi dem, nit ñëw sukkandiku ci loolu di wax ci loola, ñu ne ko yow da ngaa weddi waxu yonent bi. Mu mel ni léegi yonent bi dafa am yeneen i wax yu dul li ko Yàlla waxloo, dafa am yeneen i jëf yu dul yi nga xam ne moom la ko Yàlla jëfloo. Te kat loolu fan la tegu? Lu yomb la. Yonent bi Yàlla da ko yónni, jox ko risaala mi message am ngir mu jottali ñu ko, te loolu it la doon jëfe. Ma ne léegi problème bi yëpp fan la nekk? Xam nga nit su fekkee dañ koo yónni, wax loo ko ay wax, moom mu ñëw ne man de lii rek lañu ma digal. Ay nit ñëw ginnaaw gi ne déedéet, digaluñ ko loolu rek, am na leneen. Léegi su boobaa kan la ñuy gëm? Ki ñu yónni la mu wax, wala ña ñëw ginnaaw gi di wax ne am na leneen la ñu wax? Ndax damay wax ne ku dem ci surat 27, mu xool aaya 91, 92, yonent bi ci boppam moo wax li nga xam ne suñ borom loolu képp la ko digal. Li mu wax ne: innama umirtu an aabuda rabba hadihi al baldati alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal. Mu ne man dey digaluñ ma lu dul ma jaamu borom dëkk bii nga xam ne dañu ko wormaal, moom mi moom lépp, te dañu ma digal ma bokk ci muslimi ak di tari alxuraan. Kon yonent bi moom moo waxal boppam ne moom lii kese lañ ko digal. Léegi nag ay nit ñëw ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko di dem, ñu leen di nettali ay wax ne wax yooyu yonent bi moo ko wax. Wax yooyu ci benn groupe boo xam ne dañuy tuddee ahlu sunna wal jamaa, ñoom dañoo am seeni nettali bopp, dañuy wax ne yoo xam ne ci yonent bi la bàyyi ko, ñu bind ko ci ay téere. Ñu ne wax yooyu ay waxu yonent bi la, te yonent bi mu fi bàyyi ko moom ab téere la fi bàyyi woon, mi téere bi Yàlla bi nga xam ne moo doon message am di risaalaam. Noonu ko waa ahlu sunna amee, waa ahlu chia ñoom it noonu lañ ko amee. Ñoom it am nañ seeni nettali yoo xam ne dañ koo bind ñoom it ci seeni téere. Waa ahlu chia gëmuñ nettali yi nga xam ne moo ñëw ci téere ñeneen ñi, ñeneen ñi it ñoom gëmuñ nettali yi nga xam ne moo ñëw ci téere ñii.
Te ñoom ñëpp kenn ku ci ne daa wax ne nettali ya nga yor ay waxu yonent bi la. Waaye kenn ku ci ne daa am bosam. Ñii gëmuñ besu ñii, ñee tamit gëmuñ bosu ñii. Te teewul dañuy wax ne ñoom ñëpp seen wax yi ci yonent bi la bàyyi ko, te yonent bi moom li leer te wóor mooy Yàlla ab téere la ko joxoon, te Yàlla téere boobu la saxal, te moom it nee na borom bi loolu rek la ko digaloon mu jottali loola. Léegi nag man mii ñëw nag di wax li Yàlla wax te joxoon ko yonent bi mu jottali ko, nga xam ne yonent bi li leer te wóor ci loolu la daan sukkandiku di wax, ci loolu la daan sukkandiku di jëf. Ñu ne léegi yow mii wax la yonent bi jottali, yow yaay ki weddi yonent bi. Ki nga xam ne moom ay nettali yoo xam ne ginnaaw yonent bi lañ ko nettali, ginnaaw yonent bi lañ ko dajale, tasaare ko ne waxu yonent bi la, ñu ne léegi kooku moo gëm yonent bi. Te li gën a garaaw, ok, comprendre nga?
Ah, ni may déggee dafa ëpp.
Ok, ki nga xam ne mooy wax la yonent bi doon jottali, nga xam ne loolu ci la daan sukkandiku di wax, loolu la daan sukkandiku di jëf, nit ki ñëw di leen ko wax, ñu ne ko yow da ngaa weddi yonent bi. Te yonent bi la mu daan jottali moo doon njàngaleem Yàlla, njàngaleem Yàlla moo doon am njàngaleem, ndax loolu la daan jottali moom, loolu la daan jëfe, loolu la daan waxe. Am ay nit ñoo xam ne ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko la ñu dajale ay nettali, nettali yooyu ñu dajale ko, am ñaari kuréel, ñii gëmuñ yosu ñii, ñii gëmuñ yosu ñii, te kenn ku ci ne nee na nettali yooyu yonent bee ko wax. Léegi nag ñoom ñii ñëw di indi nettali yooyu, te nettali yooyu li ci gën a doy waar loo xam ne ñu bari xamuñ ko.
Mooy lan?
Bari na ci loo xam ne day ñëw di weddi alxuraan complètement.
Ah, loolu moom amut moom.
Ah, loolu du jeex kay laa wax.
Wax ma ci yenn.
I loolu du jeex. Léegi ma jox la misaal.
Misaal wala preuve?
Non, xam nga su ma waxee misaal, preuve laay wax, man kay du ma wax di sànni.
Ah, man tey dama lay topp ba mu sës, duma la may dara. Man kay misaal ak preuve du benn. Tegal preuve suma loxo, preuve.
Non, yow fi mu toll da ngaa sonn sax, yow faaw ñu lay jami preuve. Xam naa ne pour nga kii tuuti, xam naa ne ku la xool xam ne daanaka nelawoo. Maanaam misaal bi su ma ko waxee ay preuve la. Xam nga ci misaal, da ngeen di dégg nit di wax ne maanaam ku am soxna wala jigéen bu am borom kër su njaaloo dañ koy rey.
Waaw.
Xam nga loolu dañ koy wax. Te loolu bokkut ak li Yàlla di jàngale ci alxuraan.
Ah.
Waaw. Te léegi lii Yàllaa ko wax, jottali loo ko yonent bi. Lii yeneen i téere ñoo ko wax ne yonent bee ko wax. Wax jooju ñëw waroog message bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent bi mu jottali ko. Léegi ñaar ñooñu kan lañ ciy gëm?
Imaam Kan Njuur duma la jël, mu ne jël ma, ma ne ko duma la jël.
Ah, ñëwaat
ñaar yooyu ñëwaat, nee na ma jël ko, ma ne ko duma la jël.
Waaw.
Ñaar yooyu de, wax dëgg Yàlla, ki wax alquran bi man kooku lay gëm.
Léegi nag mbir yooyu nag dafa bari. Yàlla day ñëw wax lii, ñoom ñu ñëw wax leneen. Ci misaal, su ma joxee beneen misaal, da ngay dégg ñu ne maanaam ku murtad dañ koy rey, mooy ku génn ci diine dañ koy rey. Te loolu dafa waroog li Yàlla wax, te dañ naan la lii yonent bee ko wax, mu mel ni yonent bi moom da doon wax lu waroog li Yàlla wax.
Ma ne suba 19 heures, 20 heures, 21 heures ba 22 heures ci mbiru Alpha Ba la ñuy wax. Dégg naa ñu ne dafa am ay audio Alpha Ba daal da doon kii yéen, dafa bëgg ay ëf affaire yooyu daal, loolu dafa xaram. Man nag gëw ma ne Alpha Ba moo ko def. Ku ma mën a indil preuve nga indi, ku mënta indi preuve duñ ko fi waxee. Suba 19 heures Alpha Ba spécial live Alpha Ba la suba, incha allahu rabbi. Léegi yaa ngi doon ko wax nga ne.
Ok, xam nga damay ñëw ci preuve bi. Xam nga léegi ci misaal bi ma njëkk a wax, maa ngi gis ku koy laaj. Xam nga suñu waxee ne ku am soxna wala nga mës a am borom kër, ci misaal, soo njaaloo dañu laa war a rey. May leen su ngeen demee ci alxuraan, ñaar yooyu ñuy jàngale muy njaaloo ak li ñuy wax sangewu, mooy comme li tubaab di wax fornication ak adultère. May leen xaajale boobu amul ci alxuraan. Yàlla moom njaalo képp la wax. Njaalo nag la ca Yàlla jàngale mooy 100 yar. Yàlla jàngalewu ca rey. Léegi nag ñoom dañuy ñëw ne maanaam rey moom la yonent bi wax, te soo demee ci alxuraan doo fekk Yàlla moom tëral ab àtteeb rey.
Maanaam su ma la déggee, maanaam soo ne misaal mooy exemple, waaye yow waxoo misaal, preuve nga indi. Sa preuve mooy liñ àtte ne ku xas ba sëy bu njaaloo dañ ko war a rey, loolu amul delluwaay ci Alquran, sos la.
Mooy amul delluwaay, mooy li nga wax, amul delluwaay ci li nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent bi mu koy jottali. Ginnaaw bi fi yonent bi bàyyikoo nag lañ indi ay wax na yonent bi moo ko wax, loolu nag di dàqonteeg la yonent bi doon jottali. Te léegi loolu nga xam ne day ñëw di dàqonteeg la yonent bi doon jottali, ñoom ñu ne loolu yonent bi moo ko wax. Mu mel ni kon yonent bi Yàlla day wax li muy wax ba noppi, moom mu ñëw di jël yeneen wax di ko teg ci wet bi.
Oh.
Xam nga li ma wax?
Kon yow weddi woo yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Li nga weddi mooy wax yi ñu wax askanalee ko yonantu ne moo ko wax, yow loolu nga weddi.
Jeex na nag.
Ñooñu nga weddi.
Jeex na.
Waaye yonantu bi la indil Alquran, mënoo gëm Alquran te weddi ku ko indi.
Mu ngi noonu.
Yow gëm nga ki ko indi, gëm nga lim indi, waaye lañ wax ne ka ko indee ko wax nga gëmul.
Loolu la.
Ah Mbàkke, problème bi neex naa régler de. Man dama foogoon ne yonent bi nga weddi ba man sosal naa la de. Maa ngi lay fenal rek, baal ma. Xam nga bu ma ko jàppee nag nattu la. Man dama la dégg nii rek ñu ne gëmoo yonent rek, ma ne gëmoo yonent, ah man xaw ma ci dara lu ma leer. Mais kon tey lii leer na ma, maa ngi lay baalu. Non, bu ree bu ma def nii, yaa ngi dugal ay coup. Man du man damaa dégg rek bu leen déglu Cheikh Mbacke, nit ku bon la, xamut dara, dafa weddi yonent rek, man tam ma nekk ci gëm ko. Mais tey la ma leer ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi la indil Alquran, da nga gëm Alquran ak léppam. Te mënoo gëm Alquran weddi ki ko indi, gëmaale nga ki ko indi. Yow li nga weddi mooy lañ wax ne ki ko indee ko wax, moom nga gëmut.
Jeex na.
Ah Mbàkke, baal ma waaye ñoo la tooñ waaye Sakho.
Maanaam te loolu Yàlla daf ñu koo gëmloowul. Damay wax ne nit soo gëmee Yàlla waroo gëm lu la Yàlla gëmloowul.
Waaye Cheikh Mbacke, tooñ naa la nag.
Non, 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 mais loolu, mais en réalité loolu du yow de. Xam nga da nga ne damaa dégg nit ñi di ko wax, man ma di ko wax. Te ñi koy wax dañoo am jubluwaay. Maanaam jubluwaay bi mooy bañ nit ñi déglu wax ji. Ñu ne la kii dafa weddi yonent bi, nga xam ne dañ lay wax lu rëy ngir nga ragal.
Kon yow li ma la doon fenal di sosal nii nii yëpp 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 yëpp, topp la gëmoo yonentu gëm. Non, Cheikh Mbacke nag bu la daf laa jàpp Sakho. Lay baal baal. Man de fu ma toog ne bu leen ko déglu, xéeféer la. Man def naa la fi xéeféer, yóbbu naa la safara, def naa la fi ku xalku, ku torox, lu ne laa la wax. Ndeke man suma boppam, oh, rus naa nag, dëgg dëgg rus naa.
Non, mais xam nga comme li nga wax rek, ah yow da nga ne, xam nga da nga ne da ngaa dégg gars yi wax ko. Mais gars yi ñoo ko wax. Lan lañ jublu ci wax ji? Liñ ci jublu mooy maanaam bañ nit ñi déglu li may wax. Xam nga léegi ci misaal, xam nga olof day wax ne.
Billaay rus naa.
Maanaam xam nga olof day wax ne maanaam ku aj du bëgg ku xool ci kaw.
Live bi jeex na, dama am kersa. Live bi xam naa gërëm neen la ci ñëw bi. Lii daal mënuma ko continuer tey. Kersa gi moom rus naa torop.
Xam nga xam benn waaye boo xam benn mbokk boo xam ne day wax ne maanaam kiy dundee say nelaw du bëgg ngay yeewu. Gars yi nag comme bëgguñ nit ñi yeewu ci yenn mbir yi, dañ leen di wax ne kii dafa da li ñu lay wax, dañ naan la kii dafa weddi yonent bi, ne la kii yéefar la, kii dafa alku, kii dafa réer, kii dafa nàngam. Man seen wax yooyu su ma ko déggee reetaan la may def, ndax xam naa li xew. Léegi nag xam naa liñ jublu ci li ñuy def, mais solo si yëpp fi mu nekk rek mooy maanaam nit ñi xam exactement ñun li ñuy wax lan la. Moo tax sa laaj boobu am solo, ndax loolu laa leen wax tout le temps. Dama leen wax ne ñun li ñuy wax nekkul ne kii dafa réer, kii dafa alku wala kii dafa sànku moo koy dindi. Li koy dindi mooy da ngay indi preuve bu ko weddi. Te may leen loolu ba keroog àdduna tukki nag du am. Loolu la mbir mi demee.
Man de rus naa.
Maa ngi gis ku naan sa waay dalay manipuler quoi. Yow xanaa xamoo Cheikh Ahmed nii. Noonu la demee nag.
Kon yow vidéo yonent bi.
Non, mais nit noo mën a gëmee? Non, xam nga sax Cheikh Ahmed, wax dëgg Yàlla, wax naa la ko keroog ci waxtaan bi passé. Cheikh Ahmed, nit noo mën a gëmee maanaam la ñu yónnee Weddi ki la ko indil. Yonent bi rasul la, moo indi risaala bi. Ñu ne yow gëm nga risaala bi, waaye dangaa weddi rasul bi. Xanaa xamoo ne maam gëm alxuraan ak weddi alxuraan mu ngi aju ci gëm yonent bi ak ñàkk koo gëm.
Est-ce que
Maam gëm alxuraan ak weddi alxuraan mu ngi aju ci gëm yonent bi ak ñàkk koo gëm. Soo gëmee yonent bi, da ngay gëm li mu indi. Soo weddee yonent bi, da ngay weddi la mu indi.
Asalaamaaleykum Cheikh Ahmed, dama amoon benn laaj quoi, benn laaj. Dafa am benn xale bu jigéen daal laa la wax boo xam ne maanaam sama benn copain moo ko doon bëgg quoi. Waaw, moo ko doon bëgg. Waaye xale bu jigéen bi Yàlla dafa dogal nag maanaam judoowul sëy quoi, judoowul ci sëy. Waaw, mu bëggoon ko, moom la doon bëgg pour takk quoi. Waaw, waaye xale bu jigéen judoowul ci sëy quoi. Waaw, judoowul ci sëy quoi. Léegi ma doon laaj nag loolu noonu, lu si lislaam wax ak loolu daal, loolu la doon laaj, nga laajal ma ko. Waaw, sëñ bi.
Waaw, mooy xam nga wax dëgg Yàlla, gis nga nag, Cheikh Ahmed, li ma la doon wax léegi ci li Yàlla wax loolu yonent bi ak li ñuy waxal yonent bi, laaj bii njëkk a ñëw sax day tàbbi ci loola. Xam nga léegi su fekkee ne soo demee ci alxuraan, doom moom doom la fa. Ginnaaw yonent bi ay nit ñëw indi ay wax ne loolu yonent bi moo ko wax. Wax ne ci misaal, ñu wax ne ci misaal, nit ki su fekkee ne yow ku góor ki dangaa dem séq ak jigéen boo xam ne du sa soxna, Yàlla dogal ngeen am ca doom, doom jooju ñu ca am, ñu ne yow ku góor ki yow moomoo ko, yaay jaa ko moom, ne doom ja lu mën a xew, lu mën a xew moom du la donnu. Ñu yegg ba ci ne sax doom jooju moom matul imaam, yegg ba ne sax doom jooju lu mën a xew moom lu mu farlu farlu du dem àjjana. Léegi yii yépp ñu wax ko ne yonent bi moo ko wax, nga dem ci alxuraan fekk Yàlla waxloo ko lu wuuteeg loola. Mu dem ba jur sax nit dem ba tollu ci gis nit bëgg ko, bëgg koo takk, ñu ne ko kii judduwul ci sëy. Mu mel ni léegi juddu ci sëy ak ñàkk juddu ci sëy dafa am benn jeexit boo xam ne da koy am ci sëy ca boppam. Te ñun ñi ñu mën a takk ak ñu ñu mënta takk, Yàlla wax ko ci alxuraan. Ku dem ci surat 4 xool ay lu commencé aaya 22, 23 ak njëlbeenu aaya 24 ci surat 4 muy suratul nisaa yi, di nga xam ñan la Yàlla tere ci ñun. Te loolu ñuy wax ne kooku judduwul ci yoon, loolu dara boolewu ko mbiru sëy. Maam xale ba yoonam da caa nekkut. Maanaam Yàlla njaalo la tere, njaalo ci la tëral àtte, te àtte bi mu ngi jëm ci ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo njaalo. Léegi xale ba moom amul dara lu Yàlla teg ci kawam, amul dara lu ko concerné ci mbir mooma. Te damay wax ne ku gëm ne xale boobu sax am na luñ koy teg, yaa ngi tooñ Yàlla te yëgoo ko. Ndax Yàlla moo wax ne man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yàlla mu ne ku jëf lu baax ci sa bopp la, nee na ku ñaawalit ci yow la. Yàlla moom du tooñ benn jaam. Léegi nag problème bi foofu la nekk, dañ lay indil ay àtte, indil la ko, tegal la ko, di discriminer ay nit, di teg injustice ay nit, ba noppi suñu waxee ñu ne loolu yonent bi moo ko wax, te loolu day ñëw di warook li Yàlla wax. Te soo demee ci alxuraan, ku dem kenn ku ci ne mën na ko vérifier, mu ngi nekk ci maanaam surat 18 aaya 26, ci mujjug aaya ba Yàlla day wax ne wala yushriku fi hukmihi ahada, mu ne moom du bokkaale kenn ci àtteem. Yàlla mu ne moom du bokkaale kenn ci àtteem. Ñu indi ay àtte teg ko ci kaw ay nit, di leen lor, di yàq seen dund, di yàq seen àdduna, di tàqale diggante nit ak doomam, ak lu mën a xew ba Yàlla dogal lu mel noonu am. Mel ni sax Yàlla buntu tuub moom da koo tëj, ba nga xam ne sax xale boobu day dem ba màgg loolu di ko topp, ba sax nit su ko bëggee ñu ne ko kii judduwul ci yoon. Ndax jafe-jafe bu toll noonu nit ñaa ngi koy xalaat, ak ndax responsabilité bu mel noonu nit ñaa ngi koy xalaat ëllëg suñ dëgg Yàlla seen borom. Te lii dara du ko wuteeg li Yàlla jàngale.
Di rafetlu jotaay bi.
Question bi ma doon laaj Cheikh Mbacke mooy ba xam julli naka lañ koy réparer, fan la ñuy sukkandiku pour mën a réparer julli wala kenn du ko réparer? Waaw, ko am lu mu fàtte ci julli, naka la ko war a mën a réparer? Loolu laa doon laaj Cheikh Mbacke. Jërë ngeen jëf.
Ne da nga koy wax ne ko julli balaa ngaa sàkku dañ koy réparer, da ngay fexe ba di ko defee na ko Yàlla diglee ba pare. Waaw kay, loolu mooy sama tontu foofu.
Non, tontu boobu duma ko mën a jël. Ah, Cheikh Mbacke nag dicté nga yow loo nekk mel ni dictateur suñ kaw.
Non, du dictateur. Xam nga nit soo ñëwee di laaj nangam naka lañ koy réparer, yow da ngaa war a xam nañ naka lañ koy defee ba pare. Xam nga mbir dafa am logique. Léegi nag logique bi da nga koy topp.
Non, Cheikh Mbacke, tontu ak tontu defanteeg waa ji ak tontu xam-xam du benn. Léegi d'accord, non, xaaral, léegi su dee waa ji xam na ni ñuy jullee ba pare nag.
Non, xam naa ne xamu ko.
Non, da nga koy yaakaar rek.
Non, xam nga julli, dama lay wax benn affaire bu doy waar. Julli soo koy def ba tey day ñëwaat ci li ma waxoon sànq. Li Yàlla wax, wax loo ko yonent bi ak li ñu waxal yonent bi ak li ñu wax ne moo ko daan def. Lii nii da ciy ñëwaat. Soo demee ci Alxuraan, julli dafa am lu ci Yàlla jàngale. Mooy sooy julli sa baat dafa am fu mu war a yem, foofu moo leen maintenir ci julli gi. Ñiy def li leen Yàlla digal ci julli yëpp xam nañ loolu. Xam nga par exemple nit ñi suñuy julli lu ci bari li ñuy def benn dañuy biral wala ñu yellu. Soo yelloo ngir sa xel tukki day yomb, soo biralee ngir sa xel tukki, bàyyi ma ñëw rek.
Non, kii yaa Saliou topp ma yaa ngi ne. Léegi Cheikh Mbacke ma déglu.
Waaw, maa ngi ñëw, waaw, ma yeggali ah.
Ok.
Wala ma bàyyi la nga ñëw, bismillah.
Danga may théorie, Cheikh Mbacke, ñëwal ci question.
Théorie wu ma la.
Théorie nga nekkee ak man.
Na bàyyi ma ñëw, ci laa nekk noonu.
Mais réponse bi dafa gàtt. Réponse bi mooy julli boo dem nit nit rek la. Li nga may théorie yëpp di ma jéem a nax, di ma jéem a jand.
Non, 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 non.
Man je n'acceptera plus, du ma ko nangu. Yaa ngi dégg? Léegi li ma bëgg a xam tontu bi mu ne jullit buy julli mu dem ba julli gi yàqu, daf koy defaraat wala du ko defaraat? Ak su dee daf koy defar, nuñ koy defaree? Su dee duñ ko defaraat, nga ne ko duñ ko defaraat.
Léegi nag foofu laay ñëw. Dama leen wax na leen julli balaa nit di laaj ndax dañ koy defar wala duñ ko defar, danga koy defee na nga ko war a defee ba noppi. Xam nga Cheikh Ahmed, loo xam ne maanaam dama ciy wax depuis bu yàgg. Gis nga julli Yàlla soo koy def na Yàlla diglee sa baat war caa nekk, loolu dalay maintenir yow ci julli gi. Te loolu kiy def lu Yàlla digle ku ne dana ko mën a xam. Xam nga fii ñun suñuy julli benn dañuy biral wala ñuy yellu. Te li ma wax sànq, li Yàlla digal yonent bi def loo ko ko ak li ñuy wax ne moom la yonent bi daan def day feeñ ba ci lii. Xam nga léegi ñun suñuy julli comme ni nit ñi di def, dañuy biral, dañuy yellu, alors que Yàlla biral ak yellu da koo tere woon yonent bi ci boppam. Ku dem ci surat 17 verset 110 da ngay fekk Yàlla di wax ne qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyan ma tad'u fa lahul asmaul husna. Mu teg ci ne wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Yàlla wax yonent bi ne ko bul biral ci sa julli te bu ci yellu, na nga sàkku ci diggante bi aw yoon. Loolu nag nit ñi dañuy wax ne ci biral mooy wax ci kaw sooy julli, yellu mooy wax ci suuf. Aaya boobu nit ñi dañuy ñëw ne foofu Yàlla ñaan lay wax, may leen déedéet. Ñaan Yàlla moo ngi ko wax ci surat 7 verset 55, ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. May leen loolu la Yàlla jàngale ci loolu. May leen nag su ñuy wax nag comme defar julli, comme li ñuy wax maanaam sujuudu sahwi, may leen loolu du njàngaleem Yàlla. May nag gis nga loolu nga xam ne moom la Yàlla jàngale, képp ku koy def ci julli yow yaay seetlu sa bopp na sa xel dootul génn ci julli ga ca boppam. May leen sujuudu sahwi googu ñuy wax saxul, du njàngaleem Yàlla. Te dama leen wax lu koy weddi. Yow mii, yow laay laaj, boroom xam-xam bu mag bii toog sol lunette, Sooy julli, soo waree yellu biral wala nga war a biral yellu, looy def?
Cheikh Mbacke, ci tontu question bu gàtt bi nga nekk ba léegi.
Waaw, damay leeral, yow lay laaj. Maa ngi ci sujjóotu sahwi comme li waa ji di laaj.
Nga ne sooy julli.
Nga waroon a yellu biral wala nga waroon a biral yellu, noo koy defaree, noo koy jàngee?
Non, loolu doo ko defar.
Looy def?
Doo ci def dara parce que loolu du yàq bu ñu war a defar.
Lu mu doon?
Yàq la boo xam ne luñ mën a jéggale la, du laaj defar.
Ah, jéggale bi fu mu toll, loolu ku ko wax?
Ñi wax nañuy defaree ak nañuy su yàqoon nu ñuy wàññee, ñoo ko wax.
Ah, fu ñu ko wax?
Ci seen téere yiñ ko bind.
Maanaam léegi yokk ak wàññi, luñ ci wax?
Su fekkee ne ñeenti ràkka nga war a julli, nga def ñett, boobu da nga koy sujootal parce que
Mooy da ngaa wàññi. Xam nga dañuy wax ne yokku, dañuy wax ne yokku, xam nga dañuy wax ne wàññi xa yokku ba. Ñu ne wàññi xabla salaam la, yokku ba'da salaam. Soo waroon a yellu nga biral, loolu lu mu doon?
Boobu de xaw ma ko.
Maanaam xam nga nit benn su yokkee day def ba'da salaam, su wàññee day def xabla salaam. May leen nag léegi benn mbir moo am. Si yaa ngi dégg? May leen léegi nag benn mbir moo am. Maanaam biral ak yellu googu sax Yàlla da koo digalut, Yàlla da koo diglewut. Kon naka la mën a amee àtte? Wala bàyyiwoo xel li ma la wax?
Waaw, nga ne naka la mën a amee àtte?
Waa léegi biral googu nga xam ne tëral nañ ci àtte ne léegi soo waree biral, soo yelloo daa moom da ngaa wàññi. Soo waree yellu, soo biralee da ngaa yokk.
Dëgg la.
Léegi nag soo yokkee ñooy la ba'da salaam la, soo wàññee ñooy la xabla salaam la, alors que biral ak yellu ci boppam Yàlla diglewu ko. Damay wax loolu rek day dàq sujjóot boobu. Loolu saxul. Loolu Moo tax ma tontu la sama tontu bu gàtt bi ne ko demal ba xam ni ñu war a jullee ba noppi, soo ko xamee rek lii dootul nekk sa problème.
Loolu leer na. Ok, léegi ba tey question bi, su xamee ni mu war a jullee, mu am lum ci mànkil ca la mu war a jullee, mu julli ba pare xam ne lii manqué na, wala ci biir julli gi mu xam ne manqué na, lu muy defaraat la wala du ko defaraat, day continuer julli wala day commencé waat?
Day continuer, parce que problème mooy su defee li ko Yàlla digal du génn julli bi. Laajal ñi koy def ñëpp.
Non, Cheikh Mbacke, li may wax mooy.
Waaw, d'accord, comme en tant que nit, nit mën na juum, foofu nga koy yóbbu quoi.
Waaw.
Waaye dama ne laaj bi laaju ku ñàkk xam li Yàlla wax la ba pare. Léegi kon rek
Non, loolu may naa la ko, may naa la loolu pour nga mën a répondre question bi, parce que dafa mel ni xamoo ci lu bari.
Non.
Sa xam-xam yeggul foofu quoi. Taay moom da nga kii.
Non, grave. Maanaam xam nga man tontu naa ci, waaye dama ne même nit su juumee ci biir julli, amul lu ko ci Yàlla wax. Ndax dama lay ah, bismillah.
Maanaam su ma la déggee, yow ni nga jàppee ne jullee baax te noonu la baaxee, tey nga ne Yàlla noonu la ko waxee ci sa concept bopp ak sa xam-xam. Tey bu ci nit doon julli mu juum ci, mu bàyyi lu mu war a def, dafay continuer julli noonu, du ko defaraat, wala daf koy defar, wala defar amu ca? Léegi su loolu amee mu bàyyi lu mu war a def, lu muy def, lu ko war?
Defar amu ca, waaye nag lii tax sax lii mën a ne ñàkk a defee ni Yàlla diglee la.
No, génn neen côté boobu maak yow léegi. Nangu ne question
Mooy amu ca waaye léegi amu ca.
Maanaam ku doon julli juum, dara waru.
Déedéet, ndax juum nit a koy def.
Waa léegi soo juumee doon bind, nga doon bind nangam, da ngay juum defaraat. Boo juumoon nangam da ngay defaraat. Mais ci jaamu Yàlla gi gën a foor, boo juumee doo defar.
Léegi nag loolu nit a ko ca dugal. Léegi yow logique boobu mooy logique gu nit.
No, génn naa ci nit, maa ngi ci laajte yow laay laaj léegi.
Non, yow sa logique bi, déggoo logique bi ngeen da nga ne soo doon bind juum, yaa ngi ci logique gu nit, da ngay defaraat. Nga ne jaamu Yàlla gi gën a foor soo ko doon def juum ndax doo defaraat. Diine nag foofu la problème bi nekk.
Mais diine la, alquran sax boo ko doon jàng yàq baat bi da nga koy defaraat, da ngay defaraat baat bi dem. Léeg-léeg bi nga répété waat julli bi wala lan.
Moo tax ma wax Moo tax ma wax la ni la Dama la wax lu leer, dama ne la laaj bi ci boppam laaju ko xamul ni Yàlla diglee julli la, ma jël ko tegee ko nii, leeral ci loolu ba pare. Ma ne la nag léegi concept boobu ñuy wax sujjóotu sahwi, loolu du njàngaleem Yàlla. Indil la ci exemple loo xam ne jàngale nañ ko ci sujjóotu sahwi, te loolu ci boppam Yàlla dafa jàngale safaan bi.
Ok, ba tey ci question bi de.
D'accord.
Li nga tegg question bi ne laaju ko xamul la, nangul naa la loolu.
Non, mais leeral naa fi ma ko teg aussi quoi.
Moom moo tax ma ne la nangul naa la. Li nga indi tamit ne yokk ak wàññi nit ñee ko ci indi, nangul naa la loolu. Léegi maa ngi la fekk ci yow, ci sa logique yow. Ci ni nga gëmee julli, xamee ne nii la ñuy jullee, nga ne nii la ko Yàlla waxee, ci logique boobu laa lay laajee. Bu ma ci doon jullee noonu ci sa ñaari ràkka yi, doo biral, doo yellal, nekk ci diggante bi, amul salaamaaleykum, amul taaya, comme ni ngay jullee yëpp. Su ma ca nekkee ma juum ca ci biir. Ma julli ba pare, su ma xel mi ñëw ne la ma doon julli am naa ci njuumte. Lii ma def nii waruma woon a def, lële laa waroon a def. Lan moo la war, julliwaat wala bàyyi mu jàll wala defaraat?
Dara waru la ci, doo julliwaat, ndax nit mooy juum.
Ok, yow sa lay bii nga tontu, sa réponse bii, alxuraan la wala sa xelam bopp la?
Non, alxuraan la, parce que amul dara lu koy jàngale ci alxuraan. Man lu ma la wax ne saxul mooy amul preuve. Lu may la saxul rek mooy amul preuve ci alxuraan. Te lu ma la wax it ne amul preuve ci alxuraan it, kenn du la indil preuve bi tamit.
Eh waay Samba.